الله أكبر،
الحمد لله على نعمته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال في سورة الزلزلة: إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. وقال سبحانه: واتقوا الله واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى، وترى الناس سكارى. الله أكبر. وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، هو يقول: من مات هو يدعو من دون الله ندا دخل النار. الحمد لله رب العالمين. Ŋa Ala tentu. Bii, i si hadamadiŋo jayi, i ye a jayi, i ye a jayi, dandulaa le be a la. I si hadamadiŋo cika, i ye a cika, i ye a cika santo, dandulaa le be a la, niŋ a meeta a be joloŋ na le. I si hadamadiŋo la neemoo jayi, i ye a jayi, i ye a jayi, i ye a jayi, fo i bataata, bari nafaa te a la, dandulaa le be a la. I si mansa jayi, mansa miŋ ye a loŋ ko wo niŋ i ye a jayi, i ye a jayi sita luŋ miŋ na fo janniŋ i be a stop la, kayiroo doroŋ ne be. Because ate le ko, miŋ be nte bulu a te baŋ na. Woto ali ye n daani ŋa ali soo. I maŋ a je, hani n baadiŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu maŋ tara diinoo kono. Niŋ i taata doolu la koridaa to, i taata salilaa la koridaa to, i ka a miira ko ite ka miŋ ke, wo nte tooɲaa ti. Ite ka sali luŋ wo luŋ, i ka Ala batu luŋ wo luŋ. Bari wallahi i be taa doo tara la, insha Allahu kaana, niŋ i dunta a la buŋ kono, niŋ a maŋ a fo i ye sii, i te haɲi la ka sii. Hake buŋo be ɲiiɲaariŋ ɲaamiŋ. Ite duŋ, ite miŋ ka sali luŋ wo luŋ. Doolu bi jee ka basaroo feene. Wo le ye a tinna Ala la kuwo mu kabakuu baa ti. Moo te Ala loŋ noo la. Niŋ i be Ala loŋ na, i be a loŋ na, i be taa tawhiidoo to, i ye a kaaɲaŋ. I kana Ala kisikisi fo i ye a loŋ Ala be mintoo le. I si naa junuboo soto wo kaŋ. Wo le ye a tinna n ko n be a jayi la, alhamdulillahi rabbil alamina. Juma tambilaa janniŋ juma teema.
Ala ko junuboo miŋ be sallaa ye jee, m be a bee le kafari la tu. I seneyaa lew, m be i bee kuu la le. A ko sunkaroo niŋ sunkaroo teema, junuboo miŋ be jee, m be a bee kuu la fo a seneyaa lew. Ite maŋ a noo, nte maŋ a noo, Ala le ye wo noo. Ŋa Ala batu, Mansoo miŋ ye a loŋ ko ate le ka wo kumakaŋ fo. A ye a fo le janniŋ ntelu be soto la. Wo le ye a tinna n ko a ye alhamdulillahi rabbil alamina. Wo Mansoo, atelu ko n si a fo ali ye, ali ka duniyaa ŋaara ɲaamiŋ, ali ka a koora ɲaamiŋ, moo wo moo ka a koora, i ye a samba i yaa. A ko, ali ka bankoo miŋ koora, ali ka kele bankoo miŋ la kuwo to, ali ka ɲoo faa a la kuwo to, ali ka ɲoo samba ɲoo la kuwo to, ali ka ɲoo fayin ka moolu soroŋ bankoo la kuwo to. Bankoo le be naa diyaamu la saayiŋ, si ali tuloo loo, baa ali ye a loŋ ne. Wo le ye a tinna moo kana feeyaa bankoo la fo i faŋo dundi jee. I kana feeyaa bankoo la, bankoo la duniyaa la diyaa ye fo i moo kataa jee. Bankoo kana diyaa i ye, a la duniyaa ye diyaa i ye fo i moo barama. Bankoo kana diyaa i ye fo a la duniyaa la diyaa i moo tooɲaa a la kuwo to. Bankoo kana diyaa i ye fo duniyaa diyaa i ye moo la bankoo taa ka muru ka a fo i ye ko i na bankoo le taa. Bankoo ko hani de. Ali hakkili tu. I ye a loŋ misilimoo ɲanta miŋ na ŋa a bala, wo le mu diinoo ti. Niŋ ŋa ɲoo bayindi diinoo to doroŋ, m be tenkuŋ na le kek, m be n faŋ saba la le ŋa tenkuŋ. Moo wo moo be daa wo daa, ŋa ɲoo saba diinoo la kuwo to, ŋa a loŋ muŋ ne mu diinoo ti. I si a je m bee hakkiloo ye tenkuŋ, m be miŋ daani la Ala ye subhanahu wa taala, i si a je a si a muta. Bari en tant que moo bula maŋ hakkiloo tu ɲiŋ duniyaa la, duniyaa miŋ ye a loŋ ko a buka labaŋ, a ka baŋ ne tarafat ayni. M be naa problème soto le yawmal qiyama. Alamaa Ala ye n kisi a ma. Wo Mansoo ko, a ko ali si hakkili tu de, ali ka ɲoo saba bankoo miŋ to aniŋ duniyaa. Nte Ala m be naa wo bankoo muta le, ŋa a jarjandi ali kono, ŋa a mamandi domandiŋ, zulzalaha. Domandiŋ de. A te daŋ na de, a ko m be naa moolu funtandi minnu faata, mamaɲolu, mumuɲolu, Adamaɲolu, Hawaɲolu. Niŋ bankoo ŋa a mamandi, wolu bee be funti la le. Bankoo duŋ be taa mintoo silaŋ? Ali ka kidi bankoo miŋ kaŋ fo ali ka ɲoo waaɲaari, ali ka ɲoo la kuuɲoo waaɲaari bankoo la kuwo to. Ala ko wo bankoo ali ka kele miŋ na, m be a jarjari la le, ŋa a muta kap. Ŋa a landi m bulu baa la. I be loo la miŋ ite? Ite miŋ ka kele nuŋ bankoo la kuwo la, i be loo la miŋ? I be loo miŋ? I la semboo danta. I la semboo danta le de. Wo le ye a tinna a ko, ittaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Bari n ka ɲina a la de, ɲiŋ luŋ n ka ɲina a la, moo wo moo be baluuriŋ jaŋ, n ka ɲina ɲiŋ luŋo la, n ka ɲina kaasaa la. Bari i ye a loŋ Ala, niŋ a ye feŋ feŋ dadaa, a ka feŋ ne laa a kaŋ janniŋ ite be naa, wo le ye a tinna a soosoo ka koleyaa le. Niŋ ite ye a muta ko ite te bo la ɲiŋ duniyaa, Ala nene ye a fo le janniŋ i be naa ko, haa, ali sila de, ɲiŋ luŋ miŋ na ali be sayi la nte yaa. Ala ye a fo i le, wo tumoo i maŋ naa. Aniŋ ite te loo la Ala ɲaatiliŋo ka a fo ko, n maŋ a moyi. Wo le ye a tinna Ala ye a ŋa kata m be miŋ ke la a ye seneyaa jaŋ. N kana ɲoo dugu dugu, n kana dugoolu siyandi, n kana kataalu siyandi, n kana nambaroolu siyandi. I be looriŋ miŋ kaŋ, i be nambaroo ke kaŋ, a fanaŋ ɲaa be a kaŋ. Wo le mu bankoo ti. Ala ko ali sila luŋo la, luŋo la miŋ ye a loŋ ko m be ali sayindi la, ali te ali kalamuta la. Ittaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ali sila wo luŋo la. Luŋo miŋ ye a loŋ ko ite le ka taama niŋ i siŋo la, bari wo luŋo moo luulu, moo wooro le be i tiga la. Ɲaato moo saba, moo fula, teema moo fula, kooma moo fula, moo seyi. I la motoolu le, i la korilaalu le, i la bankoo le, i niŋ miŋ ka ɲoo soosoo nuŋ bankoo la kuwo la, ali ka ɲoo neŋ, i siiɲoo, i baadiŋo, i kotomaa, i dookumaa, i faamaa dindiŋo, ali ka ɲoo malundi bankoo la kuwo to. Wo luŋo wo bankoo le be diyaamoo le. Hatta ntolu te hakkiloo tu la ka a fo ko jaŋ, n te labaŋ na jaŋ, ntolu bee be sayi la mansayaa. Hatta Ala faŋo le ntolu miŋ daa, a ka a safee, ntolu bee ka a karaŋ, ali ye a karaŋ. Bari ali kana ɲaa kaasi ɲiŋ aayoo la de, ɲiŋ. Ali kana ɲaa kaasi a la de. Moo wo moo ye ɲaa kaasi ɲiŋ aayoo la, i ka i la baluwo le samba santo, i ka i la baluwo le janfandi. I buka a suutee ka a fo ko saama m be taa, siniŋ m be taa. La budda i te wo ke la. Because ate faŋ ko, ali sila luŋo la miŋ ye a loŋ ko ali be futa la ali la koridaa kono, aniŋ feŋ te taa. Luŋo la miŋ ye a loŋ ko a ɲanta a luŋo ɲaasi la le. Moo wo moo miŋ ye a loŋ ko i futita ɲiŋ duniyaa kono, ɲanta ɲiŋ luŋo loŋ na ka a fo ko Ala ko m be sayi la ate yaa. A maŋ a fo n te sayi la luŋ kono, a ko m be sayi la ate le yaa, by force. So ɲanta ɲiŋ luŋo ŋa hakkili tu a la kendeke. Kuu wo kuu niŋ i be a kaŋ, i si a samba Ala ɲaasilaŋo la. A ko wo luŋ niŋ a siita, Moo wo moo ye miŋ baara duniyaa jaŋ, Ala si a yitandi i la. A te a yitandi la, because a ka ke ko télévision o. Niŋ télé be a la, feŋ miŋ ka funti, i ɲaa ka tiliŋ i la baaroo la le, teku, i ye miŋ baara duniyaa jaŋ ite. Niŋ wo tara kuu kendoo loŋ, i si a je a si sooneeyaa i fee, i si a juubee, i si jele, i si a je i si muyi. Kaatu arijanna jele kaakaa ti jee, i ka muyi le doroŋ. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam a la jeloo kono, a nene maŋ a ɲiŋo bondi. Ntolu le ka kontaani, i kaakaa, fo minnu bi jaŋ ne ye a moyi, i maŋ duŋ arijanna foloo. Wolu ne be i la télé juubee la. Niŋ wo tara i ka miŋ ke nuŋ suutoo, i ka miŋ ke somandaa, i ka miŋ ke siiɲoolu la, i ka miŋ ke kafuɲoomaalu la, i ka miŋ ke naafulutiyo la, i ka miŋ ke fentaŋo la, i ka aliyatiimoo la naafuloo domo, i ka misikinoo la naafuloo domo, wolu i be a je la le. Bayna nas. Moo buka a fo moo ye ko n na télé maa la wala kuraŋo taata. Jee kuraŋo ka taa ko. Kuraŋo buka taa Ala yaa. Wolu ne be a loŋ na, niŋ ŋa a loŋ nuŋ, ɲiŋ ŋa feŋolu miŋ konte jaŋ, moo kana maa la. I ye a loŋ muŋ ne ye banka Afrika toora? Ali ye a loŋ ne baa, Ala ka yankankata domandiŋ ne jindi Afrika, West Africa, duniyaa bee, a ka feŋ ne jindi miŋ ye a loŋ ko, ntolu ka haaɲi, ate maŋ haaɲi miŋ na, a ye a kankula, ntolu ka wo le ke ŋaaɲaaraŋo ti. Wo le mu niŋ moo faa faata, a ye diŋo tu, a ye naafuloo tu, i ye a ke i taa ti. Wo le ye duniyaa koleyandi, wo le ye a tinna sotoo buka ke, minnu ye a soto, a buka i nafaa, minnu maŋ a soto fanaŋ, i ka tu ŋayiboo la fo janniŋ i be faa la. Wo faa faata, a ye diŋo tu, ite ka wo kodoo pati. Wo le ye duniyaa koleyandi. Masiiboo lemu alikiyaama loo, ite miŋ ye transo domo de, transe. N si a fo, parce que niŋ n ŋa a fo i ye bututoo, jamaa bi jee i maŋ five bututoo loŋ. Moo wo moo ye five bututoo domo misikinoo la kodoo to, alikiyaama i konoo be tara la, i baloo bee be tara la dimbaalu kono alikiyaama loo. Wo le ye koleyaa samba naŋ duniyaa kono jaŋ. Wo le maŋ daha duŋ. Nka buta wo maŋ ke feŋ ti, a faa faata, a ye a diŋo le baluu, wo le maŋ mee, ka a ɲiŋ maŋ mee foloo, niŋ a meeta, inshallah, n be ɲiŋ dii la a la. I kana a domo. Wo naata Araaboolu maŋ haaɲi ɲaa. Araaboolu niŋ i faa faata i ka kee taa, niŋ i bota baadee dulaa i ka kee talaa jee le, a ye baŋ fereŋ, a ye bo i bulu. Kaatu feŋ noŋ, feŋ noŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ i ka a domo, a ka masiiboo le jindi bankoo kaŋ. A ka mantooroo le jindi bankoo, mantooroo baa. Koleyaa, a ka wo le jindi bankoo kaŋ. Mantooroo, a ka wo le jindi bankoo kaŋ. Aliyatiima la naafuloo niŋ i ye a domo duniyaa jaŋ, a ka moolu bee le toora. Bari moolu ye wo le ke ŋaaɲaaraŋo ti saayiŋ. Ali a bula. Wo le ye a tinna a ko, ya ayyuhan nas, ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un azimun yawmal qiyamah, ya akhi. A ko ali sila, ali sila luŋo la, luŋo miŋ ye a loŋ ko bankoo be jarijari la, jarijari ɲaa miŋ ye a loŋ ko, wallahi, moo wo moo maabita wo la, i si a loŋ ko i si ŋaani i faŋo la. I si a loŋ ko, Ala, bii le Ala ye bankoo jarijarindi. Ma Alkuraanoo ye a fo. Wo luŋ ne i be a loŋ na feŋ koleŋo le be keriŋ yawmal qiyama. Miŋ ye a tinna a ko i be moolu je le, moolu bee le be siira la, hani kiliŋ te jee miŋ maŋ siira, fo moolu miŋ ka a ke Ala ye a la kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam. Ala maŋ bula la wo moolu kono. Ko moolu be sisii la, doolu kuŋolu ka faji. Doolu baloo be kam dawa, niŋ i taalota, i ye a fayi dimbaa kono, walla i ye a fayi tuloo kono, a ka ke ɲaamiŋ. Doolu baloo ka ke wo ɲaama le, alikiyaama loo luŋ. Aayoo lamoyi a ye miŋ fo, moo, ŋa miŋ fo, i kana a lamoyi de. Bari aayoo a ye miŋ fo, ali a lamoyi baa. Nte maŋ a fo. Tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Wa tada'u kullu hamlin hamlaha. Kullu hamlin hamlaha yawmal qiyamah, ya akhi. Saaje boo ye ɲina a konoo la, kono. Saaje a be looriŋ daamiŋ, a ye diŋo wuluu. Niŋ i ye a fo a ye, i diŋo, a ko a ye m maŋ a wuluu. Hake koleyaa. Moolu bee ye siiraŋ. Fo Ala ye moo miŋ kanda, Alamaa Ala ye n kanda. Wo le buka siiraŋ yawmal qiyama. Lamana ka dawa moyi. Allah subhanahu wa ta'ala mu ne moom ci boppam dafay yëngatu suuf si. Suratul Zulzala. Ñu ne hay, Yàlla bu yëngatee suuf si, ñun fan lañu war a taxaw? Yemul foofu, mu ne moom dana jël suuf si, qabda bi yadihi, dafay téye suuf si, lem ko, def ko boor bile. Yow fooy taxaw? Te yow da nga xeex ak kële mbir suuf si. Nga ne daf laa jël sa suuf, ngeen xeex dem court. Court bu demee foofu, am na ñoo xam ne dañuy wax dëgg, jàng nañ Alxuraan, xam nañ lu Yàlla wax, ñoom da wax kat dëgg la. Am na ñoo xam ne foofu la ñuy wutee reer, añ, ndekki.
Daf laa oo face to face ne kaay ma jàppale la. Loo koy jàppale yow, fekkewuloo ko, loo koy jàppale? Nga koy jàppale fen. Demal foofu rek, daf laa wax ne loo am, man fii laay liggéey, naa la jàppale léegi nga am dëkk, te fen la am. La ilaha illallah. Fen la am moom ci boppam, nga koy jàppale ci kaw fen boobu. Lu tax? Pour nga am ci logam dara, nga yóbbu ko, nga dem lekk. Safara ngay lekk. Fi butunihim naar. Mbooloom looy lekk foofu te àndawul ak Yàlla, nga xam ne lu ngay lekk yépp safara la. Am na ñuy samp dëkk, fàtte dëkk, isi fen samp ko, jox ma la nga moom, ma dimbale la, man fii laa liggéey. Adduna bi lii lañ ko dundee léegi. Xanaa lii la téere bi wax, waxul loolu. Loolu moo tax Yàlla nee na suuf si ngeen xëccante, naa ko leem mel ni basa teg ko fii. Yow fooy taxaw, yow mi borom suuf si, ak ku nekkoon dafa suuf si, fan la ñuy dem? Seetlu loolu. Loolu moo tax adduna bi li jaro koccoo mooy islaam. Teraay leen ñu koccoo suñ diggante islaam. Ñu xam yow loo fàttee nga xam ko, loo xamul nga laaj ko. Yow laajal loo yooyu, yooyu moo jar laaj. Bàyyi leen li ñu ne xëccoo nii, amul beneen njëriñ. Fii lañ koy bàyyee. Xanaa xam leen, hankay xam nañ ko. Waaye lu tax? Al dunya kaza. Aduna moo mel noonu rek. Waaye yéen bés bu ne yéen a ngi suul fii nit ñi fii, bés bu ne. Te ñu nga dem foofu, kenn jógul ne xaaral ma dem wax leen la xew ci bàmmeel ba, amul kenn ku def loolu. Am na ñoo xam ne ñoo ma mag foofu ñu ngi fi, waaye ba tey musuñu am ne jóge ci bàmmeel ba ñëw wax leen li leen xew foofu, amul. Li Yàlla bindoon ci téere bi rek moo fa xew. Bu defee lu baax fekk ko fa, bu defee lu bon fekk ko fa. Loolu lañ bind ci téere bi, te loolu moo xew. Loolu moo tax mu ne, yaa ayyuha naas ittaqu yawma turja'una fihi ila Allah. Ragal leen bés boo xam ne bés boobu da ngeen dee la yéen ñëpp, amul kenn koy des. Ana koy des? Ana mu? Yàlla mu du man de, Yàlla mu ne ngeen ragal bés boobu. Kon lan lañ war a def? Mooy ñu bàyyi li xam ne Yàlla buggu ko. Mooy lan? Fen. Fen. Ku dund fen ba dee, kenn du la xalaat yawmal kiyaama. Yow fooy dem dafay bon. Tappale, rambaaj, almunafiq, fen, naafiq, yàq alal jàmbur, lekk alal alyatiima, xaalis yatiima, lekka ko. Gis nga fay fii bu ñu ko bàyyee ñuy bàyyi, wallahi ñëpp yi dugg ajana. Maa ngi ñaan Yàlla, yal nañ Yàlla musal yii, ñu ñëpp ñu dugg ajana. Loolu moo tax mu ne kullu tuwaffa, bés boobu bu fekkee delloo nga ci Yàlla, kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamuun. Yàlla daf laa on, Yàlla daf laa on la nga nekkoon doo liggéey, da fakku fii, Olof yi ne fakku. Yàlla ne naa la woon bés boobu. Because maa kasabat yadayhi, yow yaa ko liggéey sa loxo. Loolu moo tax billaahi buñ amul, buñ amee fayda ñun imaam yi, ustaas yi, ñuy wax Yàlla ne yonent bi Yàlla, dana baax trop. Waaye kenn ku nekk liggéeyul li Yàlla wax, nga xam ne doo am dara fële. Lii nag yàgg nañ ko wax, waaye nit ñi faalewuñ ko. Li ñu faale mooy li kii li mu wax moom demul foofu. Loolu nag du solo, li solution bi. Solution bi mooy lan? Atiu Allaha wa atiu rasul. Topp leen man Yàlla, ngeen topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pour ñu mën a am yoon boo xam ne yoon boobu mun nañ ci am yawmal kiyaama. Loolu moo tax mu ne man Yàlla, yéen nit ñi jullit yi, ragal leen man de. Ñu ne ko aha, la xew? Ya moom Yàlla mu ne damay yëngatu suuf si, bés boobu mooy yëngatu bu bees, yëngatu bi suuf si dootu yëngatu. Boobu bu yëngatu rek kenn ku ne dina xam ne foo war a dem. Yàlla ne bés boobu ngay gis bani Aadama mu am doom, nga laaj ko nga ne yow am nga doom de, dama amoon biir waaye biir bi yàqu na, am doom. Doom boobu yaa ko moom? Mu ne man musuma am doom. Doom bi mu ngi ci suuf. Gannaaw tiitaay rek. Lu tax ngay tiit? Mu ne bés boobu da ngay gis bopp yi ñu ngi baax. Tàngaay yi dafay tàng ba ëppa. Xanaa ñuy jógee sarak ngir Yàlla. Sarak dafay tax doo dugg safara. Sarak dafay tax sa ruu bi pour génne ko nga dem àllaaxira yomba. Sarak booy tax Mboolem loo xam ne li nga ne ko seen diggante ak Yàlla lu bon la, Yàlla génne ko, far ko, def ko tiyaab. Loolu moo tax ku la gën gën sarax, wallahi moo la gën ci kanam Yàlla foofu. أقول قولي هذا أستغفر لي ولسائر المسلمين من كل ذنب، أستغفر إن الله غفور رحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال سبحانه وتعالى، سورة يس: اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Suratu Yasin.
O wi'i ɗo, onon julɓe ɓen, on waawi haalugol ɗo, yalta yaasi haala yimɓe ɓen fof hula. Si a naatike e dental no haala yimɓe ɓen fof wi'a ko kaari ni.
Allah wi'i, mi haalanii mon ko ɗon haaɗi dey. Ɗo, si a waawi haalugol an, ka an ɓuri yimɓe ɓen haalugol, Allah wi'i ko ɗo haaɗata ɗo. Ko ɗum waɗi, o wi'i nde ñande ko min jeyi. Si goɗɗo wi'i ma ko min jeyi, a anndi a jeyaa nani, wakkiloɗen kala ko haaletee, haale ko heɓɗo maana. Ñallal ngal fow, haala ko wonde e maana, ko wonde e fayda. Daro tun, mottingol yimɓe ɓen, no haala yimɓe ɓen no jala. Si a haaliti yimɓe ɓen jala, e o jalna yimɓe ɓen, o ɗum wanaa haaju, haaju alaa ton, fayda alaa ton, nafa alaa ton. Ko nafa woni? Waaway wonde onon fow ko jooma ganndal. Haalana oya ɗo, Allah wi'i, Nelaaɗo wi'i. O wi'i ɗum ɗo no ɓuri jooɗugol haala, haala ñandana hoore ma Allah yiɗaa. Ndaare, nanii ɗo ko oɗo Allah wi'i subhanahu wa ta'ala, o wi'i,
mi haalani on, yawmal qiyamati hunduko haalataa, Allah haɓɓay hunduko kon.
Wanaa aɗa waawi haalde ne. Haali yimɓe ɓe o hee ko kaari woni haalde ne. Allah wi nanee ɗo ko wi ɗo, o wi, o haɓɓay hunduko kon. Mi anndaa ko ɗum o haɓirta mo de, o wi hunduko haalataake nde ñande. Jooni noon ko honno haalta? Yo aɗa jogii goɗɗum haala o haɗa wanaa hunduko. Awa, reene nani.
Reene dey. Allah wi goɗɗum haala e yawmal qiyama wanaa hunduko, ko honɗum? Aɗa yiya mo? Aɗa yiya haala o ɗo e yawmal qiyama, aɗa anndi?
Mi anndaa, a anndaa. Watte hakkil. Haalandire ko moƴƴi. Nanngondire fii Allah. Nanngondire fii Allah. Haalandire goonga fii Allah. Accee fenaande, fenaande ne harmi.
Parce que yawmal qiyama hunduko haalataa. Allah wi en ko suuratu Yaasi, o wi mi haalanay on. Goo goo, hunduko kon haɓɓete, mi anndaa ko ɗum haɓirta mo. O wi, juuɗe ɗen haala yawmal qiyama ɗi ɗo,
goo goo, o haalata ko honɗum waɗiɗaa, ko honɗum yaadaa, en ko honɗum nannguɗaa. Wonaa min haali, Allah wi yawmal qiyama juuɗe ɗen haalay. Wonaa fof haala nde wootere de. Kolli o kolli haalay ko honɗum o memi. Accee dey. Accee. Naatugol aljanna ko problème moolanaaɗo. Naatugol aljanna.
Eɗen yombini naatugol aljanna yomba. Aljanna yomba kaw. He ko kolli ɗi fof haalata gooto gooto haa gasa. Yombaali nani. Ko ɗum oya o haalata acca o. A wiino oya o ɗo, ndaari oya no yaha.
Ko oɗo coodino mo o, o tawaaka. Ko ɗum haɗa o haalay, o haalay. Ɓee ɗo fof haalay haa tenga mes, no heƴƴi noon ko haalata ko, anndanaa hoore ma, ko ɗo mi gayni haaju.
Wa tashhadu arjuluhum, koyɗe ɗen kadi seedito, min ɗon, mi yaano nokku.
An ka a julɗo, ɓe no ama ɗo yaha ndara ton, ɓe yaha ɗum ɗon, ɗum ɗo ko ɓiɗɗo an waɗete ɗe pati. Ɓiɗɗo no waɗe ɗe pati hannde baafde, a jeyaa baafde, a jeyaa pati, accu.
Te koyɗe ɗen no wiima, min wata mi yaw toon dey, anndana yawmal qiyama mi haalay dey.
A anndata hay fus, an a sikkay oɗo tun haalata, oɗo Allah hokkay oɗo. A wiyataa ɗo hunduko hannde kadi, ta ɗum ɗo leydi ñaami ɗo ɗum ɗon haa gasi fes. Koyɗi kolli ɗin e teppe ɗin.
Reene nani, aljanna wonaa noon dey. Wallina fure wiɗa o ɗo ko juuloowo moƴƴo, o yahay aljanna. Ka an jogii caabi ɗin, a anndi ko honɗum o waɗi, a anndi ko honɗo o yaano, a anndi ko honɗum o jooni,
a anndaa hay fus. Wiya o ɗo yaha aljanna. Ka an jeyi caabi ɗin, han.
Reene. O wi honɗum? Bima kanu yaksibun. Walla bima kanu ya'malun. Ko ɗum haɗa Allah, ɗii ɗoo yewtete yawmal qiyama. A nanay goy, a yiyay kadi. Si tawi ko hunduko haalta, o accitay goɗɗo. Kono a yii ko Allah watta, o accita hunduko ngon fes. O wi koyɗe ɗe e kolli ɗi haalaya yawmal qiyama. Ɗon no satti nani, mi tori Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allah yombunu en yawmal qiyama nani. La wala no wax mooy, gis nga noo mun a wax yawmal qiyama, doo wax dara. Man maa ko wax. Bu ma weddee, dama dem suratu Yaasin. Nga dem suratu Bakara, aaya bi mu ngi foofu. Mu ne, moytu leen man Yàlla, moytu leen ma. Ñaari yëf yooyu wax yawmal qiyaama. Mu ne, bi gémmiñ bi daf koy tëj. Xaw ma naka la koy tëjee de, waxuma ko. Waaye mu ne daf koy tëj rek. Léegi yow xam nga lan mooy wax yow ma yow xam nga. Ngay per per fii, ngay wone sa bopp, man maay lii, man maay lii. Bii du wax, mu ne gis nga baaraam yi, benn bu nekk dafay wax lu mu laaloon, lu mu téyewoon fii. Wallahi, Yàlla moo ko wax, man waxuma ko. Yemul foofu de. Mu ne tànga yi ngeen dogee nii, ana xam leen loolu dafay seede te yawmal qiyaama. Tànga bi fu mu bëggul dem nga yóbbu ko foofu. Yow julli nga, yow da nga dee dem ci jàkka ji, dem ci jumaa ji. Ah, yow ngay dem nii, yow di gis la fële ci mbaar ba. Nga ne dama demoon jënd dilings rek ci mbaar bi. Mbaar bi foofu ngay jënd dilings, bitig yi bari na, looy def foofu? Ah, mu ne taaliboo sii mbaaroo to. Naa manke saay saay yaati. Mu ne taaliboo sii don dula. Ndimma la patiyo la, ndimma la bafude, a faa ye a bula. Kono misilimiyaa sooneyaata le, ngañaa noo nene. Bu leen nax suñu bopp. Islam dafa yomb. Yàlla lu mu wàcce islam dafa yomb. Islam dafa neex. Amul lu gën a neex mel ni islam, amul. Waaye nit ñi xamuñ ko. Ñu ngi topp bànneex àdduna rek, te bànneex àdduna guddul, demul fenn. A maŋ jamfa. Niŋ a jamfata tili 30 loo la, sanji 30, sanji 40, sanji 60, sanji 70. N kiilaa ye saŋo baŋ ɲaadi, sanji 60, sanji 6. Tata. Ntolu be kaka la. Muka miira tiloo miŋ boyita fo a boyita, fo tiloo miŋ bi naa saama fo a be tara la jaŋ. Muka sii ka miira wo la ka kumboo, ka ɲaajiyo doloŋ, ka sonomee kumbandi. Bari hani, a la naafuloo la talaa a si kumba wo la, a diŋo la faa a si kumba wo la, a la bankoo la taa a si kumba wo la. Bari luŋo miŋ taata a maŋ sali, aniŋ luŋo miŋ taata a maŋ kuu baara, kuu betoo baara, a buka miira wo la. A ka miira ɲiŋ doroŋ ne. Hatta enen, a sikkay enen saki wonaa en julɗo. A yehi si kaalisi makko wujjaama, o yewa e ɗo haa base, ndaarugol ceernaaɓe ɓe. Ɓe wallu mo fii mbuuɗi ɗi, ko mo ƴetti o mbuuɗi. O waawataa wallude hoore makko, ñallun wootu yiwi e ɓaawo makko, o juulaali, o miijaali fii ɗum. Mo miijude fii mbuuɗi makko. Mo miijude fii mbeya makko no majji. Mbeya makko haɓno ɗo, ɓe wii mo ko sadaka, mben ɗon majji. O ñallal ngal fof ko ɗum ɗaɓɓoto. So o yiyaali, o yaha ko ceernaaɓe, o ndaarana mo si o wi'e mbeewa mba.
Hatta an jooɗoyaa miijoyaa ñallal gooto tun a juulaali, miijoyaa fof o ñallun gootu.
Hein? Kono a miijotaa ɗum de, ko fii tun ba, kaalisi an mi anndaa hombo ƴetti mo. O acci o ko bitig goy, a yi'i o wujji ɗo seeɗa. Hein? Ŋa ɲiŋ tujaŋ, a ye nakodoo suuɲaa. I te miira la luŋ kiliŋ miŋ tambita i kunto i maŋ sali. I sii, i miira. I ɲaajiyo fayi domandiŋ. Saayibolu niŋ i ye salifanaa sali, janniŋ i be bo la daabaŋo to dookuwo baa loŋ, fo i ye arakaŋ fula sali. I si i miira fo alansara be tara la duniyaa. Ntolu ka luŋolu janfandi doroŋ, mene meŋ woɗɗina taŋ, meŋ woɗɗina taŋ. Duuɓi ɗin no woɗɗa taŋ, a fenay wo, duuɓi ɗi yahalaa e nokku. Men miijataa fii goɗɗo no ara yeeso. Non, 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 miijataa ɗum. Ko yo men heɓu ɗum, heɓu ɗum, heɓu ɗum, heɓu ɗum, heɓu ɗum, a nafataa, nafataa ma. Si nafaama, a ƴetta okkitira fi sabilillahi. Nafete yawmal qiyama. Itta okkitira fi sabilillah. Ɗum nafete yawmal qiyama. Ko nafa ma o, ko ñaamuɗaa e ko bornuɗaa, si ko ɗum ɗum nafa ma. Ko heddi ga fof, haba'an mansura. Sa heɓi ɓiɓɓe moƴƴo, ɓe waɗanama sadaka. Sa heɓaali ɓiɗɗo moƴƴo, a gañaali aduna, a gañaali alaakara. Ko woni waɗude pirin paran fof alaa njariñ. Ko heɓɗo njariñ on fof, ko reynogol subhanahu wa taala, waɗen ko o wii kon, accen ko o waɗaali, ko wata min wii, wata min waɗu, accen ɗum, min heɓay duniya, min heɓay alaakara. Si en waɗi ɗum, ta kala ko torle Allah subhanahu wa taala, haɗa eɗen laaɓi. Kono si wonaa ɗum noon waɗde en laaɓataa fes, en laaɓataa aduna, en laaɓataa laakara. En tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah dandu en ɗum ɗo. Dama ne leen dafa waa ji wax fii léegi nii, man mi sax yëguma ko nag, wanag yi dafa fees.
Dama jël pour ñëw, ma fekk benn waa ji ma ngi taxaw foofu, ñu bari ñu ngi taxaw, benn wanag rek ñoom lañ use fii, benn wanag. Ah, loolu doy na waaru, doy na waaru. Weer koor bu mag bi mu ngi ñëw. Seet leen suñ jumaa bi ak yeneen jumaa yi. Da ngay gis ci mihrab bi dañuy isi peinture, peinture, doo xam kan moo ko peinture. Def ci wanag yi, defar pompe yi, doo xam kan moo ko defar. Këcc yëpp, doo xam kan moo ko defar. Ku liggéeyoon jumaa ji anam gaañu na. Ku liggéeyoon jumaa ji gaañu na. Gaañu na. Waaye ba tey jumaa ji mu ngi dunda. Moom dafa mel ni moom gaañuwul, ba tey mu ngi dunda. Lii lañ soxla ci jumaa. Lii lañ soxla, yonent Yàlla lii la nekk jikko am ci jumaa ji. Du nangu mukk ñu ne faana bi yàqu na, wanag bi fees na, mihrab bi amul dara, rajo bi yàqu na. Yonent Yàlla nangu loolu, parce que moom dafa wax ne buyutullah, man bayaani buyuta fi dunya bada lahu baytan yawma alqiyamati ila aljanna. Ana ko tabax na, ana mu dem na. Dafa ko Saudi ñëw tabax ko, mu bàyyi ñu ko fii. Miskina yi ak borom alal yi ñu ngi julli fii. Ñooñu kenn ku nekk ci ñun moom war na ñëw defari wanag yi yëpp, defari pompe yi, ne imaam caabi yaa ngi nii, dem yoonam. Waaye ñu ngi taxaw ci kaw mihrab bi fii nii, du woote ne su wanag yi fees na, kenn dootul dem foofu, tëj nañ yëpp, benn wanag rek lañu ubbi. Ana jullit yi? Te gis nga fii jumaa ji, li nga dee ñëw di ñaan fii dafa dee nangu de. Man wóolu naa leen trop, seen ñaan dafa dee nangu. Seen ñaan dafay nangu. Kilifa yu baax ñoo dee julli fii. Kilifa yu baax, ñu xam Yàlla, ñu xam téere, ñu xam subhanahu wa taala, ñu xam sunna yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo dee julli fii. Waaye léegi nag wanag yi yëpp fees na. Te Yàlla wax ne, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Yow ngay dugg fii ak jàppaloo, bu taxawee di seben, seben bi mu ngi laal sa tubéy bi. Te julli dafa war a jongoto. Léegi nag wanag yi fees na, kenn ku nekk dafay taxaw. Léegi nag mu dafay taxaw, seben mu ngi laal boppam. Léegi dugg na nag ci néegi Yàlla bi le. Néegi Yàlla, du suma néeg imaam. Bu ma jógee fii, keneen mooy ñëw. O ɗo ko suudu Allah, wonaa suudu an. Ko enen fof jeyi. Mi weltike fii, mi weltike moƴƴano wonaa seeɗa. Juma on heeway tep nder ɗo, mi anndaa yaasi. Kono ɗo heeway tep, a sikkay juma alaa ɗon. Kono mi waɗi ɗum, onon ko julɓe moƴƴuɓe. Julɗo si moƴƴi, kala ko ɓe tori Allah subhanahu wa taala nangoto. Awa noon mi tori on fii Allah. Si juulaama waɗaama salamu aleykum. Kenn ku nekk bu fekkee am nga 5 dalas, ñu boole ko, ngeen is ko fii, ëllëg ñu xëcc kama yëpp, defar pompe yi, defar jumaa ji, ñu defar néegi Yàlla bi le. Yàlla ne mbooloom ku ma defar néeg, sama néeg bi, ko fay faana, nga defar faana, nga defar pompe, nga defar mayek, nga def loo xam ne soxla nañu ko. Yàlla nee na wallahi naa la tabaxal kër yawmal kiyaamati. Xanaa loolu neexul? Boo xam ne da nga koy duggee doo génn. Fii nag kër noonu naas naasee, benn pantere rek foofu ngay fanaan. Léegi-léegi sax ñu génne la fa, dem wàcc la, yóbbu la fa nga xam ne musuloo taxaw fa. Waaye Yàlla nag ne bu dee naa la tabaxal kër. Man waxuma ko, moo ko, yonent Yàlla moo ko wax. Man banaa baytan fi dunya banaa lahu baytan yawmal qiyama. Dama neex naa xel wala neex naa gémmiñ, loolu moo tax ma wax la. Wax hadis bu wér la, Bukhari moo ko firi. Kon maa ngi lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi. Am na ñuy jóg topp nit ñi, jox leen ñu liggéey wanag yi, ñu ñëpp foofu la ñuy dem. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. إن الله والملائكة يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
صلى الله عليه وسلم.
حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا
الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله.
Dafa am ñu jóg nga dimbale nit ñi, dimbale leen fi sabilillah, am ñu jóg. Am ñu jóg ci ginnaaw fële, dimbale nit ñi ngir Yàlla, fi sabilillah, def ko Yàlla tax. La ilaha illallah.